Baye Niass ba mu ñëwee ci Baye Sidi Thiaw, loolu man fekke naa ko. Kon moo tax ma bëgg
Mais benn yoon boobu rek nga ko fi gis?
Benn yoon boobu laa mas a gis Baye Niass teg tànkam ci kër gi. Waaw, kon loolu noonu la demee, waaw.
Waaw, macha Allah, macha Allah. Léegi xam naa bunt bi ma bëgg également nga ubbil ñu ci waxtaan mooy diggante, damay dégg ñuy wax ci diggante góor gi Séni Gueye mi nekkoon Wakaam ak Balle Ñaa mi nga xam ne moo nekkoon Ndenaat. Loolu it yaakaar naa ne fekk nga ko.
Waaw, loolu Yàlla dogal na ni ba muy am booba ñun ñu ngi toog ci perong bi. Ña fa toogoon, Baye Kalidou mooy maamu Aliou Ka waykat. Góor gi Ibrahima Silla dëkk ca Ngaparu. Baye Liba Sall mii nga xamante ne moo nekkoon di jottalil Baye Seydi Thiaw, mu ngi toog ak man Sadibou. Booba mu ngi tombe waxtu tisbaar la tombe. Yàlla def booba julli nañ tisbaar noonu ba pare jëm côté 4 heures. Fi ñu toog ci perong bi, Baye Sidi Thiaw mu ngi toog jàkkaarloog jàkka ji penku. Ba yàgg mu daal di jékki-jékki daal di ne waaw waaw. Baye Liba Sall daal di yëxamtiku xool. Ñun ñi toog xamuñu lu xew. Ba yàgg Baye Sidi Thiaw ne Libaas, mu nekk laay, mu nekk ah sa waa ji de ngi dee di jàppante de. Mu nekk sama waajan, mu nekk sa waa ji ñaabal mu ngi nii di jàppante de, mu ngi nii taxaw di wax ca Wakaam. Baye Libaas Sall bëgg kut ko kut xam lan moo xew. Mu nekk kan lay jàppanteel? Baye Sidi Thiaw daan ne ba mu sotti.
Ba mu sotti.
Ay bu ñu riiree wuti ka, ay bu ñu riiree wuti ka. Boobu ñun xamuñu lan moo xew. Ñu toog rek. Baye Sidi Thiaw taxaw di leen xool, di leen xool, mu yàgg mu daal di jékki-jékki daan ne ñaabal de kii moo dëgëru fit, mu ngi nii ànd ak Moussa Pay ak Abdou Pay. Bi mu Baye Sidi Thiaw waxee loolu, ñu toog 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 mu yàgg, Baye Libaas Sall bëgg a continuer tamit wax ci, Baye Sidi Thiaw téye ko foofu rek. Mel ni dafa am lu mu jàkkaarloo di ko xool. Ba yàgg mu ngi jàkkaarloog film bi rek di xool, te mbir maa ngay xew ci Wakam, te Baye Sidi Thiaw ngi toog ci perong bi jàkkaarloog penku.
Ci Yoof.
Ci Yoof. Ba yàgg mu daal di nekk Libaas, mu nekk laay, mu nekk ñaabàllaa ngi nii di génn. Mu ngi génn kër si liggéey. Mu ngi ànd ak Moussa Pay ak Abdou Pay. Moussa Pay ak Abdou Pay ñoo bokk ndey ak baay. Mu nekk ñu ngi jël oto, gaaraasu géej la ñuy wàcc. Jiitul ma ko fa, bu wàccee rek nekk na ñëw uy si ma. Baye Libaas Sall waaxu dem ba si jumaay daagu daan, mu taxaw ci point rond bi di xaar ñaabàlla. Bi ñaabàlla yegsee wàcc, Baye Sidi, Baye Libaas Sall nekka eh yow ñëwoon nga uyu sëy naa yow. Xam nga ñaabàlla fit bi dafa dëgër. Ñaabàlla nekk boo demee nekk ñëwuma. Nii la ko ñaabàlla tontoo. Mu nekk yow ñëwoon nga uyu sëy naa, mu nekk ñëwuma, xanaa du dañ lay yónni, nekk ñëwuma. Daal di dem ñibbi. Baye Libaas Sall ñëw, ñun ñu ngi toog. Mu ne dafa dëgër boppa, nee naa ko ñëwal wuyu sëy naa, mu ne ma ñëwuma. Baye Seydi Thiaw ne ko waa bàyyi kat, naa ko jàpp, dinaa ko jàpp. Fa la wax jee yem. Yàlla mi dara teewul, ñaabàlla toog na lu mat weer woo xamante ne tegul tànkam laayeen, parce que bu ñëwee laayeen dina jàppaat, dina jàppante sang bi, te parce que bu duggee laayeen Baye Sidi Thiaw dina ko gis. Ñu xëy benn bés suba teel, ma defar perron bi, génn siège bi, Baye Sidi Thiaw di toog, defar lépp ba mu pare, ma toog ci perron bi, Baye Ibrahima Silla moomu daal di ñëw. Ñun ñett rek ak Yàlla moo ñu ñeenteel. Baye Sidi Thiaw toog yor kurusam ba mu yàgg, mu daal nekk Ibrahima, mu nekk laay, mu nekk waa ji nga ne woon du ma ko jàpp de.
Waaw.
Dinaa ko jàpp de.
Waaw.
Tey jii dinaa ko jàpp. Mu nekk ñaabal la du fi mas a teg tànkam. Mu nekk axakañ, mu ngi nii jóge Tóngoor.
Waaw.
Ngénte la demoon.
Waaw.
Mu ngi nii jëm si laayeen bëgg a seeti ji Serigne Bass, waaye tey jii dinaa ko jàpp. Ñu toog rek. Baye Sidi Thiaw toog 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 toogam yàgg, mu daal di ne bëri jóg, dugg ci biir kër gi, jaar ci pot bi, ubbi buntu garage ba féete côté la na jën.
Waaw.
Daal di ubbi bunt bi, daal di koy téye noonu, daal di taxaw. Ñaabal la ñëw ba côté boobu.
Bay war a romb.
Ba war a tourner rek, Baye Sidi Thiaw ubbi bunt bi ne ko yow mën nga maa rëcc, xamoon nga ni dinaa la jàpp, fekk ma perron ba.
Waaw.
Daal di tëj bunt bi ñëw.
Baye Ibrahima Sylla nekk ne woon naa la du fi ñëw. Mu nekk dina la fekk fii nga toog. Fii nga toog. Fi la lay fekk. Ñaabal la bi mu ñëwee nuyu Baye Sidi Thiaw pare nuyuwu ma nuyuwul Baye Ibrahima Sylla.
Waaw.
Dafa ñëw rek daal di toog.
Waaye fekk fa Libaas Sall.
Fekk fa Baye Libaas Sall, ñun ñett ñi ma lay wax nii ñun ñoo fa nekk.
Waaw.
Mu daal di nuyu Baye Sidi Thiaw. Baye Sidi Thiaw nuyu ko ba pare faalewu ko. Ñaabal la toog rek. Toog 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 toogam yàgg Baye Sidi Thiaw nekk ñaabal la, mu nekk laay, mu nekk lan nga ma yebe ba ma woo la nga lànk ne doo ñëw. Mu nekk papa, dama xam ni seytaane jiitu na ma ci yow. Te su ma ñëwoon fekk fi ay nit nga toroxal ma ci seen biir, loolu rek a tax ñëwuma. Baye Seydi Thiaw laajte ko ba muy ñetti yoon. Ñaabal la tontu même tontu bi. Baye Seydi Thiaw nekk lan nga joteeg Sini Gueye? Mu nekk Sini Gueye tey def ziyaara bu muy def. Wakaam gépp jàkka ju fa nekk dañ fay takk fiil. Mu toog ci saalam di waxtaan. Mu nekk doomam ji ñuy wax nabi dib taawam moo ma invité. Ba may dem ma ànd ak monsieur Pay ak Abdou Pay. Ba ñu demee ca saal ba toog ba fa la ñu añee, maag doomam ñoo bokk añ ci saalu Sini Gueye laa añee. Ba waxtaan bi commencé, ñaari taalibeem ñoo wax, muy Jàllo ak Sekk. Bi ñu waxee ci mbirum Limaamul Mahdiyu, Sini Gueye ngi toog kenn weddiwul. Ba mu waxee wax ju ëpp nag ca laa ko tontu. Loolu la ñaa Balla wax Baye Seydi Thiaw. La ñu jota la mu la jota kii nag Baye Seydi Thiaw, ñaa Balla waxu ko li mu tontoo Sini Gueye moom.
Ah, waxul tontu ba.
Te waxul tontu bi. Waaye man mii di wax wax na ma ka. Te dinaa la ko wax bu soobee Yàlla, duñ ko wax ci rajo. Baye Seydi Thiaw ne ko ñaa Balla, mu ne ko laay. Baye Seydi Thiaw woo ko ba muy ñetti yoon. Mu ne ko ngontu ma Seydina Aliyun ngontu woon ca Xaybar, moom nga gontul Seydina Limaamu fii ci Ndakaar.
Sallallahu alayhi, macha Allah.
Bés ni ki tey man Seydi Thiaw garanti naa la, bul julli, bul woor, lu la neex defal. Soo deewee man Seydi Thiaw maa lay dugal àjjana.
La ilaha illallah. Macha Allah, seede Yàlla.
Shahidallah. Lii maa ngi toog.
La ilaha illallah.
Keroog bi ma demee ci ñaabal la ñuy waxtaan, ma di ko expliquer histoire bi ni mu demee. Ñaabal ne ma déedéet. Kan moo ñëwoon di kalaame ma ak Baye Sidi Thiaw? Ma ne kat bi ñu toogee ci perron bi histoire bi nii la demee. Mu ne ki ñëw fa, ma ne ko déedéet.
Maanaam gis bi mu ko gis ci Ci baatin te mu xamul ne loolu am na.
bi ko Baye Sidi Thiaw gis ci baatin.
Mu yaakaar dañ koy.
Mu yaakaar ni dafa am moom xelam daf ko jox ne ka dafa am ku ñëw ci Baye Sidi Thiaw nettali ka la ñaabal la def.
Moo tax mu ragaloon a ñëw.
ci foofu Moo tax mu ragal a ñëw. Baye Sidi Thiaw nekk fii laa toog jàkkaarloog yow ba ngay wax ak seen liggéey, ngay wax ak moom. Maa ngi jàkkaarloo ak yow. Billaahi ma tuuti seeli. Gis nga bi loolu amee, ñaabal la nag si la commencé nag. Baye Sidi Thiaw nekka duggal ci biir yu def. Ngemb naa la loo wax maa ko wax. Si la ñaabal la daal di dugg ci biir Yoof, jàpp magi lébu yi, notable yi, di leen tàppaas. Dem ci tuuru maam jare ba ca xamba ya. Jàpp guy gi di ko gor. Ñu naan kaa da ngay dee, da ngay def nii nangam ak nangam. Ñaabal la daal di jël xob yi ak jàmba ne leen xool leen dama koy naan sax ba xam ndax maam jare dina ma mënal daal. Te booba la ko Baye Sidi Thiaw wax, ngemb naa la loo def maa ko def, loo wax maa ko wax. Moo tax mu ne ma man Sadibou, ma ne kaa, mu ne ma Baye Sidi Thiaw de mën naa d'accord ni yow yaa ma mën a wax ci moom lu ma fekke woon. Moo te Baye Sidi Thiaw tamit joxoon na ko cër. Ñaabal la fekke na lu bëree bëri, dund na ak Baye Sidi Thiaw lu bëri. Waaw, moo tax bi histoire bi amee, ñaabal la ci boppam si la commencé nag di dugg ci biir Yoof, di def ay waaraate yooyu mu doon def, def ay waxtaan. Mu jigi nag comme dafa defoon karaté tamit, taxoon na tamit ñu bëri ñeme ñu ko woon. Góor ñu bëri ñemewuñu ko woon. Waaw, noonu la mbir mu Wakaam moomu demee.
Mais seen liggéey moom ci boppam mas na ñëw seet si Baye Seydi Thiaw benn tàkkusaan, benn ngoon fii, yow est-ce que fekk nga ko?
Fa la ma fekk. Yàlla seede na ko. Fa la ma fekk. Ñëw fa benn yoon, ñëw fa ñaari yoon. Ñëw na fa ànd ak mbooloo, parce que moom seen liggéey dañ ko doon jiiñ Mahdiyu.
Waaw kay, looloo am.
Dañ ko doon jiiñ Mahdiyu. Taalibeem boobu ñuy wax Jàlloo moo ci gënoon a dëgër wax.
La taxoon nag ñaa Balla tontu woon ko mooy dafa ne bi ko benn taalibe ne waaw kii woote ci Yoof nag, mu nekk kooku ay rabaka jàppoon. Kooku ay rabaka jàpp ñu naan am Mahdiyu la, du dara lim kii Sini Gueye mi mooy Mahdiyu. Fekk boobu ba mu waxee loolu ñaa Balla da ne ka Sini Gueye, mu ne ko waaw, mu ne ka fii ñi fi toog ñépp ba ci Jàllo mi di wax maa gën a bokk ak yow, ndax yow diw mooy sa waajur, diw mi ko jur ak diw mi jur diw, diw mi jur diw ak diw mi jur sama maam ñoo bokk nangam ak nangam, kon koo fi bokkal maa ko gën a bokk ak yow. Kii nag wax na te li mu wax weddiwuloo ko, kon bu waxee da nga mel ni kon danga ko dëggal. Yow nag lenn rek laa lay laaj. Téere yi dañu wax ni limaamu dina ñëw, te limaamu bu ñëwee dina ànd ak Isaa, dina jur Isaa yar ko ci biir këram. Yow nag laay laaj ana sam Isaa? Si la Jàllo jóg ne ka mooy limaamu mooy Isaa, mu ne ka waxuwoo dëgg, parce que téere yi li ñu indi limaamu Limaamu manu la doon limaamu doon Isaa.
Waaw. Waaw.
Day jur Isaa yar ko ci biir këram, loolu la téere yi indi. Léegi nag ba mu waxee loolu nag si la histoire ba daal di tàmbali nag.
tàmbali
Mu jéggi nag ba ka ñaa Balla tontoo, si la ñu wax ni ñii dañ leen di rey, duñu fi génn tey, kii dañ koy rey. Si la Baye Sidi Thiaw nag taxaw ne ay bu ñu riiree wutik, ay bu ñu riiree wutik.
Mooy waaw li mu ko wax ci perong
li mu ko wax ci perong bi, ay bu ñu riiree wutik. Ci la ñuy xam ne lépp dëggal. Mu nekkoon nag koo xamante ne wax dëgg Yàlla ku mënoon sàmm njabootam la, ku daan taxawu njabootam la. Te it am na ku ñuy wax Sini Gueye, wax Modou Gueye. Modou Gueye Wakaam la dëkk. Modou Gueye dafa nekk Indonésie. Bi mu nekkee Indonésie yàgg fa lool, def fa lu mat presque lu mat at ak lu topp. Muy waaj pour ñibbisi. Ba muy waaj pour ñibbisi, mu defar ay bagaasam ba dara desul, préparé pour suba bu ma xëyee rek damay ñibbi, damay jël avion ñibbisi. Yàlla def mu tëdd ci guddi gi, Baye Sidi Thiaw tiim ka nekk booy ñëw nag ma utal ay dàll yoo xamante ne dina ñeme ndox ma di ko jàppe.
Waaw.
Nee na mu yeewu daal di xool dam yàgg, man damay gént wala lan, ah préparé ba pare daal di ne ah comme gis naa daal Baye Sidi Thiaw, xaar ma dem jëndi dàll yi moo gën ma dem yegg. Mu ne ma ana dàll yi. Gis nga keroog moo duggee bi mu ñëwee indi saagam ñëw teew, mu ngi ma fekk maa ngi toog.
Waaw.
Mu daal di ex daal di nuyoo Baye Sidi Thiaw, xool ko fixé ko. Mu toog toog toogam yàgg, Baye Sidi Thiaw ne ko hé ana sama bi yóbbante. Mu daal di xool Baye Sidi Thiaw, Baye Sidi Thiaw ne ko ñëw ma fekk la fa ne la utal ma dàll yu may jàppe. Barki Limaamu Laay. Moo duggee bu déggee lii may wax, bés bu ñu ko tegee bu ko déggee, Yàlla na fekk mu yor sa numéro, dina la woo wax la lii ma la wax nii. Moo tax man lépp lu may seede ci Baye Rane, lépp lu may seede ci Serigne Ablaye, lépp lu may seede ci Baye Sidi Thiaw, dafa di lu ma dund ak ñoom, lu ma fekke la ak lu ma fekke ak ñoom. Gis nga Baye Rane fii ñu ko denc tey jii ci jàmmalaay, bërëb boobu ñu ko denc, man Baye Rane wax na ma ka ay at mu soog a am.
Ay at.
Ay ati at boobu Baye Sidi Thiaw ngi dund. Parce que dafa am
ak li fi toog xilaafa yëpp.
Barke Baye Laay, parce que booba dafa toll géej gi ni muy duggee jàmmalaay noonu. Di ziyaar ñëw ba ci teen bi. Am ay xale yu dëkk Ngapparu. Daal di may gis rek naa maa yéene ne woon ndox mi du dugg jàmmalaay, ndox mi da doon fecc biir jàmmalaay. Di ma ñaawal. Booba Baye Sidi Thiaw mu nga Cambérène, Baye Rane nekk Yoof. Ma daw dem fekk Baye Rane mu ngi toog ci biti këram, si ëtt bi noonu. Ma daal di accès samay jooy ñëw ne ko papa, papa, mu ne ma lan la? Ndeysaan mosul bëgg lu ma naqari. Baye Rane mosul bëgg lu ma naqari. Mu ne ma saat lan la? Ma ne ko papa daal xale yi nga por yu ñoo may ñaawal di ma wax ne ma ndox mi dugg na jàmmalaay. Mu ne ma saat demal nga toog. Géej gi balaa muy laal sama maam, man maam Alassane man mii lay njëkk a laal. Balaa muy laal sama maam, man maam Alassane mii man la géej gi di njëkk a laal. Ndekete boobu mu ngi junje foofu mu place boobu mu tëdd. Kon nga xam ni billaahi, kon nga xam ni mag ñi Yàlla am na lu mu leen defaloon. Billaahi li may wax nii Damay fekk ji Baye Ran, bu dul dëgg Yàlla bu ma fanaan.
Xam nañ ne dëgg la, Yàlla yeex.
Baye Ran daf may xoolum yàgg, mu daal di jékki-jékki ne ñi ma àndal: da ngeen yaakaar ni kii santul Thiaw bokkul ci ahlu beyti. Kii deret ji daw ci man, maam Alassane mooy daw ci moom mi. Sadibou mii toog. Billaahi. Kon nga xam ni man am naa lu ma dund ak ñoom, dunduma lépp nag, mais damay wax li ma fekke.
Waaye ci mbirum Sini Gueye bi.
Waaw.
Jamono bi nga xam ne bi moom ci boppam moo ñëw, yaa ngi wax ne ñëw na fi, ñëw na fi tamit yeneen yoon. Mais ñëw gi mu ñëwoon te àndoon ak mbooloo te ñu toog ci ëtt bi fii. Boobu am na benn robinet bu nekkoon fii ci wetu kër Mère Jatu Jaaj.
kër yaa
Waaw kay.
Waaw, gis nga ñëw boobu mu ñëw ànd ak ay taalibeem.
Waaw.
Xam nga kilifa gi du taxaw ci biir mbooloo mi wala mu paase mu naan ba ma waxee ak moom lii laa waxante ak moom ak yooyu.
Waaw.
Mais ci li ma jàpp man mooy histoire ba amoon.
Waaw.
Moom la doon ñëw pour fay si. Moo taxoon mu ànd ak mbooloom ñëw fa.
Ak dina tuuma.
Sini Gueye ñëwaat na fa ay yoon yoo xamante ne gis nga simisu àllaaji bu weex la daan sol, sol mbaxane mu weex, yor parasolam.
Waaw.
Man fekk naa ko ay yoon mu ñëw ci Baye Sidi Thiaw te àndul ak taalibe, àndul ak doom, àndul ak jarbaat, àndul ak kenn, menn moom cundum.
Waaw.
Te gis nga bu oto bi daan ñëw, xam nga fan la ko daan wàccee? Oto bi ko daan indi, daf ko daan wàccee boori kër Malaay Jóob.
Waaw.
Fa la koy wàccee. Sini Gueye rek mooy dox ñëw ba jàdd ci wetu robinet bi, jàkkaarloo kër gi, ñëw ci Baye Sidi Thiaw. Buy demaat tamit noonu lay jaar, dem jëli ju otam dem. Loolu man fekk naa ko ci xam nga Baye Sidi Thiaw, Yàlla dafa defoon mooy comme li ma la wax rek. Man da ba fi ma nekk nii di wax ak yow nii, dama ko ragal. Parce que man nee na ma Sadibou, ma ne ko laay booba mu ngi may yóbbu ma dem jàngi ji bitim réew, nekk Mauritanie, Nouakchott.
Waaw.
Booba maag maam Alassane mii tey ji rek Mamadou Lamine ñoo bokk néeg, ak Mbay Laay mu Bayraan, ak Sirif Thiaw mu maam Ibou. Ñun ñi ñoo bokk néeg ak Baye Taala mu Bayraan.
Waaw, Baye Talla, waaw.
Waaw, ñuy jàngi foofu. Ba may dem daf ma ñaax: foo nekk ci àdduna bi maa ngi lay gis. Foo nekk ci àdduna bi maa ngi lay gis. Li ma man bu may dund, bu ma deewee laa ko gën a man. Billaahi wallaahi taalaahi moo ma ko wax. Te li may wax nii am naa ci seede, parce que ñun ñi nekk ci këram yëpp di njabootam, kenn ku ci nekk booy génn àdduna di nga ne Baye Sidi Thiaw ñëw na ci man, wax na ak man lii wala wan na ma lii. Ba ci gonde mii nga xamante ne moo mujj, wallaahi asim, dama ñëw seeti ka mu ne ma sa papa ñëw na fi bi ñu comme dañuy dagg sama tànk bi, mu ne ma lan ngay ragal, lan ngay ragal, bàyyil ñu dagg ka. Ba bi muy nekk ci préparé waaj a dem, ma ñëw fa di ko andil xaalis, mu xamal ma ne ma sa papa ñëw na fi. Kon moom xamoon na Baye Sidi Thiaw ba lépp.
Mu ngi koy teeru, mu ngi koy xay nemmeeku, mu ngi.
Malick Ndiaye, ñu bëri xam nañ ko fii si Yoof. Baye Sidi Thiaw ko yoroon fii ci kër gi, mag la woon, di séeréeru Morola. Ba muy génn àdduna it man maa ko doggali, man Sadibou. Maa ko doggali. Ba mu dogee maa ko doggali. Baye Malick Ndiaye dama ñëw, mu ne ma sa papa ñëw na fi, waxul ak man nag, waaye am na lu ma woon, man damay dem. Am na benn meeru géwél bu nekk fii bu ñuy wax yaa Assu Mbay. Yaa Assu Mbay ba muy génn àdduna dafa ne ma, dafa ne saa papa di ñëw na fi, tegal na ma ñaari ñetti njoowaan, benn bi saa bàjjen Ummi Thiaw moo ci tëdd, moom mu toog ci benn bi, benn baa ngi nii nag ñu tegal ma. Nee na ma ñëwal nga tëdd si. Yaa Assu Mbay dafa wax daaneel rek roogi dem.
92.3 Jàmmalaay FM.
Si boppam. Moo tax Baye Sidi Thiaw ba fi may wax ak yow nii, te am na loo xamante ne fandooy mu ndaw mii di doomu Baye Sidi Thiaw, fan yi rek ñu ngi waxtaan, mu ne ma dem naa seeti Baye Ndiine Thiaw, mu ne ma sa papa de démb fii la toog, fan yii yëpp mu ngi fiy jàbbante, fii la toog ci pied fii si préwo bi nii, di seetaan xale yi ñuy football. Man gis naa Baye Sidi Thiaw ba léegi mu ngi fi.
Dëgg la, dëgg la.
Te man mii de, wallahi azim, saa yu ma waxee dara ci loo xamante ne lu ma war a dox la, su ma waxee moom dama ankaa, su fekkee ànd nga ci, su ma xëyee naa dem, soo ci àndul bu ma xëyee bu ma dem.
Waaw, maanaam mu mel ni ku koy tàgg.
Billaahi, te damay gis li nga xamante ne moom laa waxante ak moom. Kon donc Yàlla moo def loolu.
Ah, te man it dund naa ak moom lu bëree bëree bëri lu ma mën a nettali. Dund naa ak moom lu bëree bëree bëri lu ma mën a nettali ci ni nga xamante ne noonu la yore woon njaboot gi. Ah, loolu daal moom mën naa ko.
Léegi kon ñu aborder buntu génn àddunaam.
Waaw, buntu génn.
Parce que buntu génn àddunaam moom la ñuy fàttaliku at mu jot. Di ko ci ñaanal. Macha Allah, te ña dëkkoon ci kër ga wala ña gën a jegeñ ñooy xam lenn ci waajtaay ga. Ndax moom it kam tëraay bi xaw naa yàgg. Daanaka def na at moo xam ne mi baat bi dafa sóol. Diggante 86 ba 87. Baat bi dafa sóol. Waaw.
Waaw, loolu
yi nga xam ne yow gis ngeen ko mu nekkoon comme ay signe annonciateur. Nga xam ne daal boo ko xamuloon ca saase ne lii am na lu muy tegtale. Ba mbir ma demee ba jàll, gis nga ne kon ndekete yii lii la woon.
Gis nga loolu ngay wax noonu. Man lu ma dundal ak moom ci feebaram. Parce que man bi ma jógee vacances ñibbi si Sénégal, bi ma ñëwee fekk naa ko mu nekk mu feebar. Man su ma xëyee suba teel, damay ndékki ba toog ba mu xaw a naaj tuuti, ma dem ci néegam. Su ma fëggee, moom am na nu mu xamee woon ni kii fëgg Sadibou la. Parce que dama ko tàmmoon ba nga xamante ne bu nekkee ci néegam rek, bu ma ko waree rootal wala mu war ma am lu ma sant wala mu woolu ma, su ma fëggee rek moom dina xam ni kii Sadibou la. Ma daa di ñëw nuyonte ak moom. Mooy comme li ma la wax sànq, bu Bayraan daan ñëw taxaw ci toog ci perron bi di ko nuyu si, di ko seet si, daf may wax ne ma: "Saat, an sa papa mbaa mu ngi tane?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Seetal ma ko, nekk maa ngi koy seet." Man dama doon dem ba ci néegam ne ko: "Papa, Bayraan a ngi ci perron bi, yow nee na yow lay seet." Mu ne man: "Nuyul ma ko, nekk maa ngi tane." Yàlla def bi nga xamante ne feebar na ba génnatul, mu nekk ci biir. Yàlla def jamono boobu ma comme jóge naa vacances, waa kër sëñ Modou Bousso Dieng ñëw fi seet si ma, muy sëñ Afia Mbàkke, ñëw fi gane si ma. Te ñu ñëwee yendu. Moom Yàlla dogal na li bàyyi si di caw feebar ba nga xamante ne sax am na ñoo xamante ne sax duñ ko gis sax si njabootam. Moom bi mu ñëwee seet si ma, bi ma ñëwee fekk ka mu tëdd ci néegam, dama ñëw ne ko: "Papa." Mu ne ma laay. Ma ne ko: "Doomu sëñ Modou Bousso Dieng, surtout Serigne Fallou, moo fi ñëw di ma gane si." Mu ne ma: "Anamu?" Ma ne ko: "Mu ngi nii ci saal bi." Baye Sidi Thiaw ni mu tëdd ci lal bi ngi gënaayoo ñaari loxoom, dafa ne ma: "Ubbil rideau bi ma jàkkaarloo moom." Billaahi. Ma daal di ubbi bunt bi, sëñ Afe daal di taxaw, mu daal di nekk nii. Sëñ Afe ñëw ba mu ñëw, sëñ Afe ñëw na ba ci néegu Baye Sidi Thiaw, jox ko ñaari loxo, nuyu ko. Baye Sidi Thiaw jàmmasanteeg moom, booba bu kàddu gi mënula jóg.
Waaw, ndax baat bu sóol.
Baat bi dafa sóoloon. Yàlla def ñu toog, ñaari doomi Sëriñ Murtala ñëw fi tamit seet si ma, gane si ma, yendu fi. Keroog sama mag bii di Sadio Laay moo ma dalal ci këram. Baye Sidi Thiaw ne ma: "Dem leen kër Sadio Laay ngeen dal fa, seen lépp dina ñëw." Baye Sidi Thiaw teral leen, defaral leen teraanga. Ah, ñooñu it ñëw nañ fa seeti ma. Waa kër Maam Rawaan Ngom, di doomu xalifa ba fa nekkoon, papa ji laa fàtte tur wi, moom it ñëw na yendul ma ba ngoon, muy Maxtaar Jéey Ngom, ñëw yendul ma. Baye Sidi Thiaw nag keroog guddi gi nga xamante ne mu ngi nekk ci waajtaay, ma war a xëy ñibbi, ci laa ñëw ci néegam fëgg. Bi ma fëggee, comme moom du ma dégg mu wax te xam naa ni mu ngi tëdd, bi ma fëggee comme ni ma daan fëggee si laa daal di dugg. Bi ma duggee ñëw fekk ni mu tëdd, ma daal di ñëw jël loxo bi, mu wàccee loxo bi, ma ne ko: "Papa, man de suba damay ñibbi." Baye Sidi Thiaw xool na ma keroog xool boo xamante ne tiitaange googu ba léegi dafa bu ma image bi dere bu ñëwee ci man rek damay tiit. Dafa sansal bët yi xool ma ba yàgg, mu ne ma: "Yow loo wax?" Ma ne ko: "Damay ñibbi suba." Mu ne ma: "Yow yaay nit ku bon." Ma ne ko: "Papa, man defuma dara de." Mu ne ma: "Yow doomi Serigne Modou Bousso Dieng ñëw fi yendul la, waa kër Serigne Mourtala ñëw fi yendul la, waa kër Maam Rawaan Ngom ñëwuñu fi yendul la, da nga leen a gën. Nit ñu ñëwee seet si la tey jii, lan moo tax waxoo ma ne da ngay dem seeti ji leen ba nga di ma tàggu ne ma da ngay ñibbi?"
Ah, maanaam nga delloo leen njukkal.
Ma delloo leen jukkal. Moom loolu la doon mettitu.
D'accord.
Mu ne ma loolu nit ku baax dina ko def. Man nag ma xam ne def naa erreur.
Waaw.
Boo demee ba ñëw, képp ku fi ñëwoon na nga dem seeti ji. Dégg nga li ma la wax? Ma ne ko waaw. Mu di ma xool, di ma xool, di ma xool ba yàgg. Baye Sidi Thiaw daal dina ma tàllalal say loxo. Ma daal di tàllal sama loxo. Booba kaalawul sax, mbaxane rek la sol. Mbaxane rek. Daal di tàllal samay loxo. Mu téye samay loxo. Baye Sidi Thiaw dafa téye samay loxo rek nelaw.
Nelaw.
Billaahi, li may wax bu dul dëgg, Yàlla bu ma fanaan. Ma toog.
Dafa toog wala dafa tëdd?
Mu ngi tëdd nii ci lal bi nii, fi tànk yi féete. Fi tànk yi war a féete ci tànku lal bi, fa la féetale boppam. Jël kanam gi jubal penku. Daal di téye samay loxo. Gis nga bi mu téye samay loxo, xool ma, xool ma ba mu yàgg rek dafa jékki-jékki rek nelaw. May toog di toog di toog ba samay tànk mënatumaa téye sama yaram. Ndeke toogaay bi dafa yàgg te metti.
Waaw, yow foo toog?
Man maa ngi toog ci suuf.
Ci suuf.
Te taxaw ni tàllal samay loxo ci lal bi, tekk nii ci lal bi, mu téye samay loxo.
Loolu nga wax am, yow na nga continuer sa toogaay.
Ma continuer sama toogaay. Bi ma continuer sama toogaay, dem naa nag ni ma toogee, toogaay bi yàgg na. Samay tànk ma commencé di trembler nii. Ndigeeg yàgga bi, ndigeeg toogaay bi dafa yàgg. Ba yàgg, comme man gisuma dara lu yëngatu ci moom, sama xel commencé di am lu muy liggéey. Ma naan sama papa de mu ngi téye samay loxo, yëngatootul. Ah, sama papa de bu génnee àdduna ci samay loxo, dinaa am kersa. Lu nekk ma xalaat ko. Ba yàgg, ma daal di jël samay loxo daal di koy yëngal.
Waaw.
Bi mel ni ku ko bëgg a yee. Bi ma ko yëngalee, mu daal di xippi xool ma. Xool ma, xool ma mu yàgg, mu ne ma da nga defee ne damay nelaw. Nelawuma de. Billaahi wallaahi taala. Lii la wax ak man. Muy guddig dimanche.
Waaw.
Ma xëy altine, daal di ñibbi. Delluwaat pour jàng ji. Altine ba dellu si waat, sa talaata ji sa guddi si la génn àdduna.
Dëgg la, le 13 octobre.
Waaw.
87.
Ci la génn àdduna. Ba ma toogee nekk Nouakchott ba Yàlla def benn góoru tukulóor moo doon di ko waxtaane nii rek, ma di ko romb dégg mu naan sëriñu Laayeen bi moom la ñu wax ne dafa nelaw. Fekk booba mbàkki mbàkki yi ma dëkkal, ñi nga xamante ne ñoom la ma bàyyi Sidi Thiaw waxoon bu ma ñëwaatee naa dem seeti ji leen. Ndekete booba ñoom yëg nañ affaire bi, ne ma ne man du ma ko mës a yëg.
Ah, duñ la ko wax.
Waaw, duñ ma ko wax. Yàlla def comme man yëg naa ko, bi ma ñëwaatee ci kër gi nag ñu xool ma nag, daal di ne ah kon yëg nga ko. C'est la départ ñibbisi, maa ngi fi ak si alxames ci guddi.
Ah, alors ba deuxième jour dëj.
Bi ma ñibbisee ci alxames ci ak si fi fajar.
Waaw.
Maa ngi tasante ak mbay puy ca autoroute ba. Ci fajar googu.
Waaw.
Ma daal di yegg si rek taseeg mbay puy, mbay puy ne ma ah gis nga li Yàlla def. Lii moo neex Yàlla, Yàlla moo ko def. Ma daal di dox jubal fi si kër gi. Bi ma ñëwee ba ci kër gi maa ngi fekk banquette yi ñu tukki woon booba siège yi amul, banquette yu gudd yooyu moo amoon ñu tekk ci ëtt bi fu ne waay tëdd. Bi ma yuuxoo Bayraan dafa dawe këram ñëw. Bi ma yuuxoo ci kii bi, man maa yee ñi ne woon ci dëj bi ñëpp. Bayraan ba ma Fajaru alxames boobu ci jouru alxames bi.
Fajaru alxames. Waaw.
Si laa yegg si. Bi ma ñëwee nag ba gis nit ñi, laay soog a gëm ni loolu am na.
Am na, waaw.
Bi ma yuuxoo Bayraan dafa dawe këram daal di ñëw. Songa meer yi ne leen kan moo leen ko wax? Kan moo leen ko wax? Ñu nekk kenn waxu leen ko. Bayraan daal di may ñaanal. Ñu daal di may jël dugal ma ci benn néeg bu nekkoon noonu suñu néeg bi ñu doon finaan. Ma nekk fa ba Yàlla def ma dal. Ba bésu àjjuma bi, Serigne Ablaye xamul. Bésu àjjuma bi, bi 9 heures di jot, si laa jékki-jékki nit ñi toog nit ñu toogee noonu yàgg jékki rek jógandoo. Ndekete boobu Serigne Ablaye moo gaare oto bi di wàcc. Si laa daa di jóg dem di nuyoo ji Serigne Ablaye. Bi mu ma séenee, billaahi wallaahi taalaahi du ma ko fenal. Bi mu ma séenee dafa ne mbooloo mi may leen ma, damay waxtaan. Daa di téye ci sama loxo càmmoñ, xëcc ma maak moom ba ñu dem ba ca ndaala nekkoon ca koñ ba. Malick Ndiaye moo ko daan root. Serigne Ablaye ne ma ñëpp ñu ngi fi, laajuma kenn, yow laay laaj. Ndax li tax ma di la laaj, ci perron bi laay toog, Sa baay woo la ne la demal ci néeg ba nga jox ma nangam nga dem indi ko. Kon donc am na loo xam ci ay dencam. Daal di may wax ne ma dafa am lu ñu fa gis. Lii ak lii ak lii. Kenn du ko wax ci rajo. Nan la demee? Ma leeralal ko sëñ Ablaay. Sëñ Ablaay dafa téye sama loxo, nit ñëpp a ngi taxaw, ëtt baa ngi fees del. Sëñ Ablaay ne ma lii nga def nii day, su ma paree dinaa ci waxtaan ak Raan. Ne ma nag sa baay dem na, waaye sa baay jugu fi. Loo soxla, boo ma mënul a gis, gisal Raan. Bu soobee Yàlla dina faju. Nii laa dunde ak Baye Sidi Thiaw, nii laa dunde ak Baye Raan. Li ñu mën a wax nag, li ma mën a wax ci Baye Sidi Thiaw mën naa ko wax ci Baye Raan, mën naa ko wax ci sëñ Ablaye, parce que kenn ku ci ne dund naa ak yow ci biir kër Baye Sidi Thiaw. Loo xamante ne mën naa taxaw ne lii dund naa ko ak ñoom. Moo tax damay wax ni kóllëre la goo xamante ne Yàlla moo leen boole, mu commencé ci seeni maam. Ñoom mu commencé ci seeni maam ak seeni baay ba yegg ci ñoom. Ndax tey jii am na ñoo xamante ne maa ngi nekk ci Yoof tey jii, kenn du ma fi xam nag. Ndax man tey jii sama adresse lépp Baye Sidi Thiaw la. Sama adresse, sama lu ma mën a joxe rek Baye Sidi Thiaw la ñu wax, Sadibou mu Baye Sidi Thiaw. Kon loolu mooy doon sama adresse. Waaye nag dafa am lu ma indi ci kër Baye Sidi Thiaw. Ndax kóllëre la goo xamante ne Seydina Limaamu la woon ak sama maam. Ndax Baye Laay moo wax ne bi may jóge Médine, Jibril ànd ak man ak Mikaayel ak Asrafil ak Azrail, ba ñu ñëwee ba bëgg a wàcc Gore, Jibril dafa ne sama borom waxuma ci xunta mi. Du bii xunta lañ ma waxoon, xuntu ngor ma la war a wàcc ak leer gi. Mu ne kenn rek moo ma gis. Ñu nekk ki la gis kan la? Mu ne ki ma gis de jigéen la. Jigéen jooju nu mu tudd? Mu ne Michel Sène. Michel Sène di sama maam. Michel Sène bokk ak maam Diran Sène ndey ak baay. Maam Diran Sène jur Alaaji Balla Silvi Sène. Alaaji Balla Silvi sama maam Sylvie Chimère Diaw di maam ci man, bokk ak sama maam Mari Taw Chimère ndey ak baay. Jur Ibrahima Diaw mu jur sama baay. Wëllërante ak Baye Seydi Thiaw, jël ma indi ma jox ma Baye Seydi Thiaw ngir kóllëre googu ay maamam dox. Kon lii mooy li nga xamante ne moo ma indi ci Baye Seydi Thiaw. Yàlla mën na def nag ba jamono ñu waxtaan ci maam Michel, waxtaan ci Alaaji Balla, ba nga xam ni dinaa leen ci wax lu bëri.
Incha Allah loolu moom.
Suma papa Clédor Sène mook Serigne Ablaye, maa ngi photo yi fii. Xam naa bu Yàlla defee balaa ngay dem, dinaa la woon photo bi nga xamante ne Serigne Ablaye ànd na ko Gaynde Fatma ak Ablaye Wade. Boobu ay militaire lañu.
Boobu am na.
Voilà. Suma papa Clédor nag dafa daan wax histoire bi, moom moo xamal Serigne Ablaye lu bëri bëri ci histoire bi. Waaw, moo ko ci xamal lu bëri, waaye comme Yàlla dafa def famille bi li muy rëy lépp nag, man maa ci nekk laayam. Te xam naa bis bu Yàlla defee ba nga xamante ne gisante waat nañu te guddiwul, dinaa woo ki nga xamante ne tey jii daanaka ci kër gi moo topp ci taawu Alaaji Balla, moo topp ci xalifa Alaaji Balla Silvi, muy Birahim Ñang, nekkoon na Cambérène di xaritu maam Ibrahima Séni. Waaw, maam Ibrahima Séni mayoon na ko.
Loolu moom dina ma itteel.
Dinaa ko woo.
Jotaay boobu.
Waaw.
Ngir mu nekk spécial volet.
Waaw.
Góor gi Balla Silvi Sène ak soxna Michel Sène, wala waajuram Durand Sène et cetera.
Waaw.
Waaw, yooyu moom dinañu, ndax comme ñu ngi dañoo nekk ci 2020 gi te jeexagul. Am na mébét bu ñu amoon ci waxtaane mbirum cachet bi. Far feebar bi di mbas mi ñëw. Kon xam naa wàll googu balaa yàgg, incha Allah dinaa ñëw mottali ko. Xanaa sama laaju mujjantal rek mooy Baye Seydi Thiaw bu daan lekk, moo xam añ la wala reer, kum daan bokkal?
Baye Seydi Thiaw, jamono bi nga xamante ne Issa Diop ñëwagu fi, parce que Issa Diop su ma juumul mu ngi ñëw ci Baye Seydi Thiaw 77 wala 76. Bayraan moo xamante woon ak Issa Diop secrétaire, moo ko indi boole ak Baye Seydi Thiaw. Jamono boobu Bi nga xamante ne Issa Diop ñëw na, Baye Seydi Thiaw ak Issa Diop ak Mantulaay ñooy bokk añ. Ba bi dama lay wax ne la ba bi Baye Seydi Thiaw feebaree, ñooñu lay bokkal añ. Maam Mbay Laay mii nga xamante ne tey jii mooy doom Baye Seydi Thiaw, bëri na tamit loo xamante ne da daan dem di añandoo ak papaam, parce que booba xale la. Parce que Maam Mbay bi bàyyam di génn àdduna mu ngi am 13 ans. Waaw, kon donc lii ma wax nii, loolu mooy li am. Mais
Léegi kon moom njabootam googu ak taalibeem bi nekkoon porte, enfin secrétaire particulier.
Waaw.
Di sama turando El Hadji Seydina Issa Laye Diop la daan bokkal ak doomam ju jigéen ji wala yenn saa yi ak doomam ju góor ji di Waaye daal yow mosuloo fekke fu mu bokk jataay di lekkandoo ak sëñ Ablaye ak Maam Raan?
Mame Mbaye. Mosul am.
Bu dul daal seen gerte ak seen
Bu dul yooyu ñuy lekk ci biti noonu. Te bëri na ci loo xamante ne man Baye Sidi Thiaw daf ma daan jox ne ma demal jënd ji. Bëri na ci tamit loo xamante ne góor gi Baye Mor Sarr di sama goro. Baye Mor Sarr dëkk Cambérène. Baye Mor Sarr gàtte. Da daan jékki-jékki ñëw gaare otoom génne xaal. Xaal yu mag yooyu. Léegi man jamono boobu duma lekk xaal. Waaye xaal bi man maa koy préparé ba ni ko Baye Sidi Thiaw di dagge. Maay dem ci biir kër gi génn palaat, ñëw génn xaal bi teg, raxas xaal bi teg ko ci palaat bi.
Moom moo koy dagal boppam.
Billaahi wallaahi tallaahi, Baye Sidi Thiaw mooy génne paakaam dagg xaal bi. Su daggee xaal bi ba mu pare, mu daal ne ma yëkkil, joxal diw, joxal kële, joxal kële. Bu ma joxee ba pare, comme man du ma lekk xaal, mu ne ma jëlal. Ma ne ko papa man du ma lekk xaal. Mu ne ma acca jàllal fële, daal di may dàq, parce que comme du ma lekk xaal. Mu ne ma bu ko defee, bu ko Baye Ibrahima si leen ne waa bàyyi ko mu toog, mu ne ko ah ku dul lekk xaal ka ñamu àjjana na fi jóge. Su ko defee nag man ma daal di dem toog. Bu ñu defaree ba pare, man maay ñëw jël xooliti daggat ka dem jox ko xar yi. Te yenn saa yi xaal bi daana toll noo xamante ne jigéen ñi ci kër gi daal.
Kon nag ci ñàkk bokk, maanaam bokk googu mu doon bokk ak ñi nga wax léegi. Sëriñ Ablaye Thiaw mii di jëwrinam te barewoon ay tànk ci kër gi, ba ñu defaroon ko fa sax ab néeg boo xam ne bu àppal dëgmalee, daanaka foofa doon PC bi, moo doon secrétariat bi, di bureau daal masalan. Moom bu ko fi waxtu añ ba reer fekkaan, moom dañ koy ber, dañ koy tibbal.
Du ma wax sax ni dañ koy tibbal, parce que Serigne Ablaye añam sax bokkuloon ak bu Baye Seydi, daawul bokk ak bu Baye Seydi Thiaw.
Li ñuy togg du bokk.
Serigne Ablaye dafa am lekk yoo xamante ne moom la tàmm woon, daan ko lekk.
Bu ñëwee nag,
Bu ñëwee moom lañ ko daan toggal. Bu daan ñëw Yoof, Ndey Saar ay waajuram Cambérène la dëkk, lañ dëkk, aan la sant. Bu Baye Seydi Thiaw ne Fandoy Saw, mu ne ko ah Ablaye de nee na mbaxal la bëgg, nañ ko toggal mbaxal mu tooy. Sëñ Ablaye yooyu la gënoon a bëgg. Wallahi azim. Su ko defee Fandoy Saw comme mu ngi togg añu Baye Seydi Thiaw, day wax Ndey Saar, mu ne ko toggalal Baye Ablaye. Moo tax gis nga ñun tey jii la jamono demee nii rek, mais ñun ni ñu duggante woon ak ñoom bi Baye Seydi Thiaw di dund, loolu gëm naa ne dootul amati. Parce que man ni ma daan toog ak Sëñ Ablaye, demoon na ba mu jigi Sëñ Ablaye day toog barke Limaamu Laay génn benn téere bu ñuy wax Asmaawiyu. Bu ko defee dana ma saat, ma ne ko laay, mu ne ma kàccoor kaay. Su ma ñëwee toog ak moom, mu ne ma liiral. Su ma liiree liir ba mu yàgg, mu ne ma baat bi lan lay firi? Ñu commencé di waxtaan ci baat bi noonu. Nga xam ni mag ñi dina am lu ñu lay defal, lu ñuy def ci yow te yow doo ko xam. Doo ko xam. Foofu yëpp jaar nañ fa ak Serigne Ablaye. Kon nga xam ni ñun dund nañu loo xamante ne tey ji ba tey ji day nekk ci suñu xel, duñu ko fàtte.
Mais xam nga jataay bi ñu ngi fi toog ak Libaas Wali di sa xarit, sa wóllëre. Te macha Allah daje bi tey daanaka sabab bi sax mu ngi jaare ci moom. Waaye am na lu muy junj sànq ci Baye Seydi Thiaw en tant que troisième xalif bu maam Limaamul Mahdi alayhi salaam, di yaa Rasulullaay gën di mi def nekkoon ca Makka démb. Waaw, ndax dafa am benn similitude wala lenn loo xam ne lii dalay am lu mu lay jàngal ci démb ñetteel bi xalifa Ci yaa Rasulullah ci Makkatal Mukarram ak tey ñetteel bi xalifa Baye Seydi Thiaw fii ci axiru zaman.
Waaw, loolu dinaa ci sawar wax parce que loolu ba muy am, ku dee rek da ngay wax ngir Yàlla ak sa bàmmeel. Fekkewuma ba Baye Seydi Thiaw di wax ak ñaabaal la ci ñetteelu xalifa. Fekkewuma ko. Ñaabaal la moo ma ko nettali. Parce que booba ñaabaal la, xam nga da daan laaj Baye Seydi Thiaw rek. Mu ne ko: "Waaw Baye Seydi Thiaw, dama lay laaj ci maanaam xilaaf ak démb." Baye Seydi Thiaw tontu ko. Am na daal lu mu ko ci laaj. Baye Seydi Thiaw ne ko: "Ku ndóbin reyoon sa maam, boo gisee lu ñuul da ngay daw. La ma daloon démb ca màkk ba ñu rey ma, du ma dalaat fii." Boo xoolee, am na benn bés bu ko ñaaballa di nettali, benn laaj boo ko doon laaj ci yu mel noonu, ñaaballa mu ngi ko ciy wax. Bi mu waxee loolu Baye Seydi Thiaw, Baye Seydi Thiaw tontu ko loolu ba pare, si la Yàlla def ñu toog ba ñu ne defe naa deuxième appel bi ñu def, Abdou Diouf Yàlla def mu jóge fi dem Màkk. Ba mu demee Màkk, buuru Màkk daa di yëkkati kaamil bi nga xamante ne Seyna Ousmane, troisième xalif, moom la yoroon doon ko jàng ba bi ñu koy rey. Mu yëkkati kaamilu alxuraan boobu, Seyna Ousmane moo ko bind ci loxaam, ku rafet bind. Mu yëkkati kaamil bi décoré ko Abdou Diouf. Abdou Diouf ñibbi si Sénégal, jël kaamil bi yónnee ko Baye Seydi Thiaw.
Macha Allah.
Kaamil boobu gis naa ko sama bët bi, teg naa ci sama loxo. Da ngay gis Seyna Omar, deret ji ni mu taxee ci Seyna Ousmane, deret ji ni mu taxee ci paas yi. Doon dañ ko exposé ci musée bi.
Ci musée bi fii bi ñu daan def appel.
Bi ñu daan def appel, Njaga Ja.
Njaga Ja daan expliqué.
Daan expliqué affaire yooyu. Kaamil bi nag xamuma ci si kan la nekk, ci la yan loxo la mujjee. Waaye kaamil boobu defoon nañ ko ci exposition bi. Te Abdou Diouf lan moo ko war a xamal ne ko jëlal kaamil bi nga dem jox ko Baye Seydi Thiaw, parce que moo moomoon kaamil bi, moo ko bind.
Moom lañu ko jox ca Makka. Sëriñ si ci Sénégal bari nañu.
Waaw.
Te wëlërante na ak ñëpp.
Waaw.
Moo xam Alaaji Abdou Aziz la, moo xam sëñ Abdou Lahat la, ndax jamono bi ma nekk Mbàkke, 3 weer yu jot daan ñëw di fa yendu.
Waaw.
Man mii ñu ma daan invité. Moom Abdou Diouf. Waaye moom jox ko ci ñooñu kenn, Baye Seydi Thiaw la ko indi.
Baye Seydi Thiaw la ko indi. Te kaamil boobu du ma wax ni man fekk naa bi ñuy indi kaamil bi de. Mais bi mu indi kaamil ba pare, Baye Seydi Thiaw ba muy wax ne Abdou Diouf tey indil na ma cadeau. Man maa ngi toog.
Yaa ngi toog.
Maa ngi toog, mais fekkewuma bi kaamil bi ñëwee. Te manuma wax tamit ni diw moo ko indi. Mais Abdou Diouf moo ko yónnee. Tey jii boo demoon ci Njaga Ja, dina la wax ne la kaamil boobu dugaloon nañ ko ci exposition bi. Te troisième xalifa moo bindoon kaamil bi ci loxo boppam.
Mu ñëw mujjee ci.
Mu ñëwaat ci ay loxaam. Moom mi ko bindoon. Kaamil bi dellu si waat ci ay loxaam.
Ah, cey suñu borom Firnde yi kay, macha Allah.
su comprendre li may wax. Moo ko bindoon ba mu nekkee troisième xalif. Xam nga Seydina Ousmane moo dajale alxuraan.
Waaw.
Bind kaamil bi. Ba mu bindee kaamil bi ba pare, keroog ba ñu koy rey, mu nga yor kaamil bi. Deret ji di sotteeku di laal ci kaamil bi. Jamono dox ba Seydina Limaamu dellu si waat di Limaamul Mahdiyu, woote waat troisième xalifa ba bindoon téere ba. Ñu andilaat ko téere bi, nekk téere bi nga bindoon mu ngi nii. Mu jël loo xam teg ca kaamil ba, di xool ne deret ji nga xamante ne moo jóge ci man moo nekkaat nii ci kaamil bi.
Tax nag mu nekk ku ndóbin.
Ku ndóbin reyoon sa maam, soo gisatee lu ñuul da ngay daw.
Da ngay daw.
Parce que La ka daloon, tuumaal bañ ko tuumaaloon ba taxoon ñu rey ka.
la ma daloon. Waaw.
Moo tax mu ne du amaat bii yoon.
Un homme averti en vaut deux.
Mu ngi noonu. Kon nit booy wax da ngay wax loo xam.
Macha Allah. Macha Allah.
Nit booy wax da ngay wax loo fekke.
Dëgg la.
Ndax man Baye Seydi Thiaw, Yàlla moo ma boole ak moom. Yàlla moo boole woon samay maam ak ay maamam, boole ko ak ay baayam. Waaw.
Waaw, parce que fii tamit ci toogaayam ci lañu dajale xutba yi.
Lañ dajale.
Daal di koy bind. Professeur Assane Sylla, gis nga liggéeyam bi mu ci am.
Ba ci tamit enquête yi nga xam ne Yàlla dogal tey jii ma di koy def. Wax dëgg Yàlla, moom ci boppam juillet 78 moo ne Issa Diop bindal ma signé. Bind ci ne mag ñi, yéen ñi àndoon ak Baye Laye ak Seydi, wax leen xale yi. Mel ni kon loolu it wax dëgg Yàlla ci ndigalam la, tubarkàlla, macha Allah.
Wallaay, parce que Baye Seydi Thiaw moom lépp loo xamante ne da daan pour gàddu archive diine ji, daf ci farlu woon.
Daf ko itteloon.
Gis nga keroog bi mu génnee àdduna, gis nga yi imam Saxir defoon xutba yeeg yooyu yëpp te ñu defoon si jàmmalaay bu njëkk ba.
Waaw, image photo.
Image photo bu njëkk ba. Yooyu yëpp man maa ci gàddu woon loo xamante ne ëppoon na sax kees. Dama ko doon maye rek, di ko maye parce que man am mënuma ko jariñoo lépp. Benn téere bi li ci nekk moo nekk ci téere yi ci des yëpp. Ma jël ci li ma soxla, yi ci des ma doon ko mayee, di ko maye, di ko maye, ba mujj gi am na si yoo xamante ne sax nawet bi moo ko fi fekk mu tooy, mu yàqu. Kon nga xam ni moom participer na ci lu bëree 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 bëri.
Expansion.
Waaw, ci diine Wallaay.
ci wàllu yaatuwaayam. Te it macha Allah, télévision ci moom la tàmbalee. Siiwal yoon wi. Ba tax mu ne ginnaaw génn nañ télévision, ku deful ni ñun léegi nga ñàkk sa mbooloo.
Billaahi.
Loolu moo ko waxoon.
Xam nga Baye Seydi Thiaw, maanaam dafa am loo xamante ne noonu la doon dunde. Gis nga keroog bi nga xamante ne géej gi mu ngi song Wandinaat, ci perron bi la ñu toog. Mu ne ma demal ool ma ala góor gi Jebel Mbeng. Góor gi Jebel Mbeng moom ak Baye Seydi Thiaw ñoo bokk xeetu si xeetu lébu. Ay xaagaan lañu. Góor gi Jebel Mbeng moo yoroon caabi jumaa yi biir Yoof, jumaa ju mag ji. Man mi la Baye Seydi Thiaw daan yónni ci moom, wala mu yónni ma ne ma demal ool ma góor gi Ilimaan Thiaw. Nekkoon ratib ci biir Yoof. Ma dem oo leen, su ma gisul Baye Jebel woo Baye Ilimaan. Magi Yoof dañ daan ñëw, notable Yoof dañ daan ñëw toog ci perron bi, Baye Seydi Thiaw wax ak ñoom. Ba ci la Baye Seydi Thiaw wax leen ne leen géej gaa ngi lekk seeni kër. Ñu bëri géej gi nangu na seeni kër. Suuf si ngeen di jël di ko jaay, jël leen ko ngeen jox ko jaam Yàlla yi ñu dëkke ka. Mujj gi Baye Seydi Thiaw ne man day mënumaa randal géej naka sama maam defe woon, waaye man na maa wax ni géej fii bul ko paase, du ko paase. Keroog ba mu taxawee ci Mbay Géey, ku ñu wax Mbay Géey moo nekkoon photographe bi.
Mbaye Guèye moo nekkoon IFAN.
IFAN.
Moo ko doon photo ci tournée bi en 82. Nekkoon jëkkëru Janet Guèye.
Mu ngi noonu.
Bi ma doon liggéeyandoo à la BIA.
Mu ngi noonu. Mbay Géey moomu keroog photo yooyu yëpp ñoo moom, ñoom ñoo dem. Bàyyi raana ngi ci mbooloo mi. Ba góor gi Jebel Mbeng mu ngi ci mbooloo mi ak Baye Sidi Thiaw. Am na ñeneen nag, defe naa góor gi Baye Mbaa Mbay Sàmba, Baye Seyna Sàmba mu ngi ci àndoon. Waaw.
Kër nag nekk ci woon ba góor gi Alima Ndaw Mbeng xaritam la woon.
Waaw, góor gi Alima Ndaw Mbeng moomu mu ngi woon ci mbooloo mi. Baye Sidi Thiaw, ñi ci des ñëpp ñu ngi yéeg ci kaw pour bañ a tooy. Mais moom muy jaar ci tefes gi te géej gi laalu ko. Man nag teewuma fa. Te damay wax rek te Yàlla rek tax. Teewuma ci bi muy dem ci géej gi. Mais Mbay Géey moo photo yi andi ko.
Nga tiim image yi.
Ñu tiim image yi di gis.
Macha
Ba mu ñëwee ba taxaw ak kaala gi jàkkaarloo géej gi, wax la muy wax. Keroog ba tey jii may wax ak yow ni géej gi daaneelatul booba, daaneelatul kër yooyu.
Macha Allah.
Am na góor gu ñuy wax góor gi Ablaay Ba. Waa Yoof gi yëpp xam nañ ko fa. Góor gi nii la toll. Man sute naa ko lu bëri.
Bu gàtt.
Bu gàtt.
Te bopp bi xaw a mel lu dara.
Góor gaa ngi noonu.
Te daan nuur.
Te daan nuur ci géej gi. Bu nuuree Yoof, boo ko bëggee gisaat, demal Ngor wala Wakaam lay génnewaat, ngay soog a gis boppam.
Waaw, daana ñëw fii ci ëtt bi.
Góor gi Ablaay Ba, Baye Sidi Thiaw dafa def ak moom benn kéemaan boo xamante ne man dama ko fekk. Dafa ñëw seet ci Baye Sidi Thiaw, Baye Sidi Thiaw di ko xool mu yàgg rek di xaxataay di reetaan. Góor gi Ablaay Ba toog mu yàgg daal di xam nga wax ji dafa baroon. Waa Sidi Thiaw, Sidi Thiaw, la ma reetaane, la ma reetaane. Waaye Sidi Thiaw di ko reetaan di xaxataay. Góor gi Ablaay Ba xamul lan moo tax Baye Sidi Thiaw di ko ree. Ba mu yàgg Baye Sidi Thiaw nekk yow bu xat nga rek, yow yaa ragal. Góor gi Ablaay Ba taxaw xool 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 mu yàgg daan nekk daal di xool loxo Baye Sidi Thiaw. Bi mu xoolee loxo Baye Sidi Thiaw gis jaaru xaxiixa bi mu takk. Mu ne waaw kañ, aha, xam naa li ngay reetaan. Loxo bii laa gisoon. Loxo bii laa gisoon.
Te nuur ba.
Ca nuur ba.
Waaw.
Baye Sidi Thiaw nekk gis nga ba nga déparé ba ngay sóobu ci géej gi pour dem. Mu nekk am na ñoo bàyyi ci tefes gi.
Waaw.
Ci mbaar mi nga toogoon. Mu nekk ñooñu ñoo soppal ko woon gaynde géej pour saay-saaye la.
La ilaha illallah.
Mu nekk gis nga sa loxo bi ma rombee nii. Def nii gaynde gi dafa daw. Baye Sidi Thiaw nekk gaynde gi bu jëmoon ba mu riiree wut si la. Ba ma nee nii sama loxo rek la daw. Te xoolal góor gi Ablaye ba li mu yoroon ci xam-xam.
Wallaahi.
Baye Ablaye ba ci boppam moo ma nettali mu ne ma. Sa baay dama toog ak moom di nattunte ak moom. Ma ne ko Sidi Thiaw man maa la ëpp xam-xam. Mu ne ma jëlal. Yow yaa ma ëpp xam-xam. Mu ne ko maa la ëpp xam-xam. Bala neexee bu guddee. In tase géej. Baye Sidi Thiaw ne ko waaw baax na. Nee na ba ñu tasee géej. Mu ñëw ba ci tefes gi. Mu nekk gis naal ma tànk bi. Moom la maa teg fii ci suuf. Bii ci des ma teg ko ci kaw île bi.
Quoi lii moom di Ablaye Ba.
Baye Ablaye ba wax loolu Baye Sidi Thiaw. Baye Sidi Thiaw ne ko waaw defal. Baye Ablaye ba daal nekk gis naal ma tànk teg na ma tànk. Baye Sidi Thiaw ne ko waaw yëkkil bi ci des. Mu daal di yëkkati Baye Sidi Thiaw ne ko du da nga koy teg ci île bi tegal. Góor gi nee na ma teg nii. Pour dem ci île bi. Fu ma teg nii rek ne nii maa ngi gis île bi waaye fu ma teg rek mu nekk am ndox.
Waaw maanaam jot île bi.
Manu ma daka si île bi.
La ko war a teg.
La ko war a teg. Mais Baye Sidi Thiaw jël na île bi dugal ko ci biir ndox mi.
Nuural na ko.
Nuural na ko. Léegi nag mu def ni nag fu mu laal rek mu di am ndox tànk bi daal di tooy. Baye Sidi Thiaw ne ko waaw. Teg sa tànk ci île bi ak xëcc île bi mu dem ci suuf ban moo gën a kii mu ne ko Seydi Thiaw doo sama morom. Mag ñooñu ñëpp dama daan waxtaan ak ñoom te fu ñu mën sasanteeg man ci biir dëkk bi. Dinañu ma taxawal di waxtaan ak man ci Baye Sidi Thiaw ba mujj gi nit ñi bu ñuy romba dañ naan waaw xale bu ndaw bi nan la mën a waxtaanee góor gi lan la ñuy war a wax. Loolu lépp Baye Sidi Thiaw def naka fi ak ay nit yu mu nattoo nattoo nattoo. Am na ñu fi doon ñëw di dugg xalwa di def maanaam xalwa bu bon. Baye Sidi Thiaw si biir néeg bi la ne sëq waa ji yóbbu géej di ko sóob ci biir géej gi. Billaahi wallaahi taalaahi. Te Ma ne bu dul woon rajo dama lay wax lépp.
man di ko génn.
Wax la ki ko fi andi woon.
Waaw.
Sëriñ ba mu génnee dafa ne fii pare naa fi. Damay ñibbi. Ma bëgg ko tëjee nag ak loo xamante ne dama koy baaxee taalubee laayeen yi. Pour lu ci gëm Seydina Limaamu Baay Laay li mu wax. Loolu mooy li am. Baay Laay sosalul Yàlla. Yàlla moo ko yónni. Moo ko yónni démb. Moo ko yónni tey. Baay Laay nag dafa am lu ñu dig. Séquma ak yéen dara ci àdduna. Waaye nag dinaa leen fi taajal bagaan boo xamante ne kenn du leen gis di leen yërëm. Waaye bés bu ngeen ma fekk see àllaaxira dinaa leen tegal bagaan boo xamante ne di ngeen dugal seen loxo te du ngeen teg taatu ndab la. La mu ñu waxoon nag ba léegi bàyyi fi ñu ngi koy gis. Man de Sadibou gis naa lépp. Gis nga sunu armeel yi. Bàyyi Laay dafa wax ni képp ku ñu fiy denc bu ñu la dugalee samay loxo laay tàllal ñu tëral si ma dem tëral la yéen. Man mii di wax yow gis naa ko teg naa ci sama bët bu dul benn bu dul ñaar.
Noo ko ci tege?
Am na góor gu ñuy wax góor gi maam Alsaan Sàmba dëkkoon daagu daan ci boori boulangerie Alaaji Moodu. Dafa génn àdduna àllarba. Ñu denc ko àllarba ci ngoon. Alxames sama benn xarit bu ñuy wax Souleymane Diallo mool la woon dëkkoon Ndar nekkoon ci Yoof kii. Génn àdduna. Bi ñu koy génne ci kees gi man maa jàpp bopp bi ñu génne ko tëral ko. Sama xarit la woon. Ñu préparé maag góor gi dun Paate Ngom. Ñun ñoo gas bàmmeel bi.
Papa ñoom fàccew.
Papa yi ñoom fàccew laay. Bi ñu gasee bàmmeel bi ba pare papa dun ne ma léegi demal ci taatu filaawoo bële. Denc naa fa ay banta comme ngoon lañuy rob. Bu ko defee ñu galan ka ci bàmmeel bi pour suuf si bañ ko tànc. May dem gis armeelu mam Alsaan Sàmba daal di bëtëx. Ma daal di taxaw. Ma ne ko papa dun kaay xool. Mu ñëw daal di xool daal ni ma walla nii laa ko bëgg. Ndax yéen a fi nekk ji ëllëg. Ngeen am lu ngeen nettali. Sa maam Alsaan Sàmba bi ñu roboon démb moom lañu rob ci armeel bi. Ñu sulli armeel bi gisuñu fa nit ki. Ñu sulli armeel bi gisuñu fa nit ki. Am na beneen nag bu gën a yéeme boo xamante ne booba ñekk seere sax duñu ay laayeen.
Lii may wax nii, wax naa la sànq ne la Baye Yoro Ndee la, doomu Sadio Dieng.
Waaw.
Bokkoon Papa Ndiaye.
Waaw.
Papa Ndiaye mii dëkk mu sëtu maam Yoro Ndee la.
Fii, waaw.
Baye Yoro fekke na ko. Te bés bu nga ko laajee dina leen ko expliquer ni ma la ko expliquer la koy waxe.
Kan moo ko fekk nga ne?
Baye Yoro Ndee la.
Góor gi Yoro Ndee ci boppam.
Sëtam.
Ab sëtam.
Waaw, doomu Papa Ndiaye ak Sadio Dieng.
Waaw.
Dafa am benn jigéen bu dëkk Dakar génn àdduna. Ñu rob ko fii ci armeel yi. Bi ñu ko robee ba pare génn, rek si la timis jot. Kon xam nga guddee nañ ko rob.
Waaw.
Ñu xëy boori 9 heures, boori 10 heures jëm 11 heures, ñu gis oto sapeur pompier ñëw gaare si jàmmalaay.
Waaw.
Ànd ak oto police ak préfet. Préfet ñëw ne: "Eh, kaay leen. Kan moo yor armeel yi?" Ñu ne ko Baye Babacar Diagne. Mu ne dem leen ngeen woo ko, ne leen ko mu ñëw uy préfet.
Waaw.
Baye Babacar Diagne ñëw, fekk préfet taxaw. Mu ne préfet ne ko man maay préfet, police moo nekk nii, sapeur pompier ñoo nekk nii. Démb dafa am kuñ fi suuloon ci presque ay boori timis. Mu ne ko waaw, man mii maa ko suul. Mu ne ko yoon moo ñu jox ndigal ne nañ ko sulli, parce que dañ ko war a autopsie. Ndax ndaw si dafa doon xeex.
Waaw.
Ñu gaañ ko ci bopp bi, si la mujjee ñàkk bakkanam. Baye Babacar Diagne dafa taxaw di xool waajeem yàgg daal di sëgg. Ne ko ah, dina ma dem de ndax yoon la. Waaye xalaat na ma ne bañ demee duñ ko fa fekk. Préfet ne ko waaw, xanaa kon suulu ñu ko fi woon? Baye Babacar Diagne ne ko wax nañ leen dem. Daal di jël peel beeg gàttaay bi. Ñu ñëw ci armeel yi, Baye Babacar Diagne commencé di gas. Benn sapeur bi daal ne ko góor gi bàyyil ma gasal. Mu ne ko déet, ñun dafa am nu ñuy dencee. Ndax ñun kees la ñuy def mu am kubéer. Kon xamuloo ñun ni ñuy denc. Baye Babacar Diagne gas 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 ba daj kubéer gi. Dóor peel bi ci kubéer gi. Dóor peel bi pour wan ka nekk kubéer gaa ngi nii. Fii nit lañ fi denc. Ñoom ñëpp ñu taxaw, sapeur yi lu gaaw gaaw commencé nañoo takk seeni masque.
Waaw, pour xet.
Waaw, pour xet gi. Ñu daal di taxaw. Baye Babacar Diagne gas ba dab kubéer gi. Ñu ne kubéer kulbét kubéer gi. Ñu xool gisuñu dara. Kii daal di ne ko, préfet daal di ne waaw, ana néew bi? Baye Babacar Diagne ne ko yéen la ma kaa laaj. Waxoon na ma leen ne leen borom taax mi nee na sama taalibe bu ñu fi dugal, bu ñuy dox juróom-ñaari tànk boo oññee ko doo ko fi fekk. Ñu taxaw nag di xoolante. Daal ne waaw, est-ce que amul feneen fu ngeen ko dencoon?
Waaw.
Baye Babacar Diagne ne leen fii ba jaam Yàlla ñëwoon tey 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 tey, duñ fi nekk di gasaat beneen bàmmeel. Fii la ñoo ubbi rek, comme ubbi nañ ko ba pare, moom fi lañ koy jël rek dugal ko ci nii. Kon laaye ni xam leen ni li ngeen am yéen dong yéen ak am.
Dëgg la.
Gëm bàyyi laay jar na nga dugg ci sa biiram néeg, fecc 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 ba pare ne jërëjëf Limaamu. Bàyyi laay honoré nañu, kenn gisuñu yërëm ñu.
Dëgg la.
Kenn gisuñu yërëm ñu. Man mii di wax ak yow, damay dem seeti ci sama baay Ablaye Diaw Chimère. Ñuy waxtaan, mu di ma laaj ana Serigne Ablaye. Xamal ma ne ma man bi may nekk directeur impôt et domaine, mu ne ma këyit bu Serigne Ablaye titré alalam, man Chimère Diaw maa ko defar. Mu wax ma loolu ne ma jamonoy colon yi, Sénégal ba ba ngay àgg Côte d'Ivoire, lépp lu fi nekk titre foncier man Chimère Diaw maa ko def. Mu xamal ma loolu. Te Yàlla dogal na ni fépp fu ma tase ak ñoom, mu ñoom ñuy samay baay, wallahi azim, bu ma agsee ñu ne Sadibou Laye yegsi na, woowatuñ ma sax Sadi Diaw Chimère, Sadibou Laye la ñuy wax, Sadibou Laye agsi na, mooy kilifa gi. Kon nga xam ne tey jii Baye Laye am na lu mu ma defal loo xamante ne fu ma dem fekk ji leen, maay nekk seen kilifa.
Dëgg la, dëgg la, dëgg.
Kon kenn ku ne na nga jàpp ne yow yaay Seydina Limaamu.
Dëgg la.
Bu la kenn xeeb ci jëf, bu la kenn xeeb ci len. Man noonu lay dunde.
Dëgg la.
Fu ma dem Seydina Limaamu laa fay doon. Grand Yoff gi bu ma fa àndoon ak moom, xam nga luñ may woowee? Bàyyi Laay ak Seydi la ma waa Grand Yoff gi di woowee.
Dëgg la.
Eh, Bàyyi Laay ak Seydi. Kon melokaan bi Baye Laay wax ne nañ ko mel, moom laa fay yóbbu ba tax ñu teg ma Baye Laay.
Mën laa jox sa cër.
Ma di ko sant Baye Laay, te mu wóor ma ne Baye Laay li mu wax lépp dëgg gu wér péng la.
Dëgg la.
Nañu ko gëm.
Ku ñu yërëm defe ne nag ñun da safara la ñu jëm. Billaahi, ñun ñu ngi lay xaar ba ñu yegg àllaaxira. Dinañ la jéem a jàlle yaag sa yàq ña nga yaakaar.
Dëgg la de, macha Allah, macha Allah. C'est-à-dire waxtaan bi neex na. Te xam naa ne mënul jeex ci benn ab jataay, ndax it at yi nga ànd ak.